Ana la ma la dénkoon? Ma gis mu indi mbuus yooyu def 10 kilo café te weex. Café Conakry gi la day.
Waaw.
Ma gis mu yor cafetière aluminium bu ànd ak set ak xuma ñaata peñu suukar. Mu ne bala ngaa wax li ngay wax, dama lay yónni ci sëñ Saliou bari ne ko Sëñ Tuubaa neen nay naan ko. Musuma la fa nekk.
Déedéet.
Benn bis bi.
Mu tolloog soxna si Gaawaan yónnee café.
Benn bis bi. Sëñ Tuubaa neen nay naan ko. Daldi woo Basiiru ak Abdoulaye te soo ñoom ñëpp ne leen daa bëgg ngeen jébbalu ci kii. Bi ñu waajee jébbalu, mu ne Bas yow bu ci bokk, fàtte woon naa ne dama laa tuddee sëñ Basiiru ba jox la sëñ Moustapha. Basiiru Asiis yow, mu ne ko man de jébbalu woon naa ci sëñ Modou Bousso Dieng. Mu ne ko neel xàcc na. Yàgg mu ne Balla kay, mu ne jox ko, jox ma sama café barkeelu boobu ma denc.
Foofu ngeen mujj.
Wallaahi. Mu ne ko demal tàngal ci. Doxe bi guddi gi alxames dina mu tàngal ko.
Ak bàyyi woon na ko lu yàgg yàgg.
Man ki musuma gis mu naan.
Waaw, at yu bari. Mel na café Sëñ Saliou yow soxna si Gaawaan bàyyi na ko lu yàgg, soxna si yónnee ko ab tarmus ne ko daal na jeex.
Xoolal li ci gën a yéeme, bis bi ko soxna Astu yónni loolu, daa fekk mu koy yónni mu njaay bi ci sëñ Balla Bousso ak sëñ Mor Mbaye Cissé, di leen jox ay addiyam ci mbay. Fekk sëñ Mor xam nga am na lu man nangami at dañu ku dul man buñ ko ko yëgal. Waaye sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadre ñoom ñëpp dañuy waaye duñ ko gis. Waaw, kenn du ko gis.
Da nga am tawfeex.
Dama ci am. Ma ñëw nag ak si bi ma daataa nuyu rek mu ne xaw ma mbay ngiram xaw ma am ma ana la ma la dénkoon.
Kii fi ne danaan fukk ci.
Bu ñu sëlmalee xasida gu ma la daa jàng.
Mat na fee man zanna ni xayra xadim.
Ok, te bàyyi njàngin bi nga mujj di jàng man bokkut ak ba nga daa def.
Waaw, yow da nga am njàng bopp.
Waaw, moo bay day waay daa soppi ci njàngum taax.
Ah, daa taaxe, daa taaxe.
Nee na moom daa daanu kat la.
Waaw.